Sama gars yi, naka mu? What's happening, my nigga, with my headphones? You know what I'm saying? Go over there. Sama gars yi, tey dama xool dafa sedd fu mu ne nii quoi, you know what I'm saying? Because I have just finished to watch Gaston video entitled Coll Ba. Sama gars yi, non, xoolal, non, saa yi Gaston seral na xol yi. Xam nga démb maa ngi toog booy di ko tagee quoi, parce que boobu j'étais trop pris, I was so busy. Booy naa man xoolal Gaston, xoolal Gaston, ma ne waaye bandi maa gisoon naa teaser bi MBT dugal ko, man di damn, Gaston is gonna kill it, you know what I'm saying? Mais après dama toog ma xool vidéo bi Coll Ba, mais vraiment Gaston mayul gars yi dara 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 dara. Non mais Gaston sa të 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 të, non, Gaston boobu noonu foog ñu télécharger ko. Saa yi Coll Ba la ko tuddee. Xam nga gars yi léegi nag grand yi dañoo mer, grand yi ne nañ booy yi xamuñu dara quoi, tu vois. Mais Gaston nag il a fait une autopsie la defal, autopsie la defal game bi. Jël naa ci ay phrase quoi, mais Gaston autopsie nga defal game bi, game bi la defal autopsie, rap li ko tax a jóg, jeunesse bi ak booy yi tey fi ñu toll yëpp, Gaston bàyyiwul dara, sànni na ci ay pic, tu vois, ay xàkkil mën nañ ci gis seen bopp, ay Canabasse, ay gars yi nag bu leen neexee, mais man ay ñoo ñoo moom pic yi, tu vois. Léegi fi may njëkkee mooy Gaston Coll Ba la ko tuddee, comme xam nga Akhlou Brick ne nañ Tacko Fall, ñoom lañ leen fi ñu ko aj dafa kawe. Akhlou Brick nañ ñoom fi ñu aj game bi dafa kawe, Tacko Fall. Gaston tamit ñëw na ne Coll Ba, Coll Ba boo ko xamul ci booy yi soog a juddu, mu nga sa coll ba, mais ma nga ca kaw a kaw a kaw. Gaston nee na sa coll ba la ko aj. Xam nga Tacko Fall sax am na limite, mais coll ba mooy sommet foo mu ne ca kaw a kaw, fa la ko Gaston aj. Gaston dafa ñëw ci intro bi, Gaston nee na ana gon bi rappeurs yi tegoon ci tympan politiciens yi. Gaston nee na léegi rappeurs yi dañu bàyyi seen mission, parce que bu njëkkoon rap ay Rapadio, ay BMG, gars yi fi nekkoon, ah politiciens yi di sóor rappeurs yi, ay PBS isant fi di teg rappeurs yi lu tànk, tu vois. Léegi Gaston nee na ah fan la weapon boobu jàll, fan la arme boobu jàll, ana gon bi rappeurs yi tegoon ci tympan politiciens yi. Ne politiciens yi léegi mën nañ bàyyi bañ a amati pression rappeurs yi, parce que rappeurs yi léegi mooy loolu quoi, tu vois, ay boulot la ñuy def, tu vois, def seen affaire yooyu noonu quoi. Donc nee na Gaston nee na mission rappeurs yooyu noonu fa la nekkati, rappeur engagé bi fa la nekkati. Moo tax mu ne ana gon bi rappeurs yi tegoon ci tympan politiciens yi. Nga ne Gaston pare na, parewul de. Mu ne ana xam-xam bi xalima bi doon xottee xelu ndaw yi, ani xam-xam bi xalima bi doon xottee xelu ndaw yi. Maanaam léegi ana plume bi, comme boo jëlee Eldorado yi kayit yi doon bind, Gaston sama yaay yi mu yónni yàkkamti, maanaam rap conscient bi, rap conscient, plume bi nga xamante ne boobu di ko daan déglu tey ji mu koy dolli jom, di ko dolli expérience ci life bi. Nee na la plume là, elle est où? Fan la big boobu jàll? Lu tax rappeurs yi léegi bindatuñu, defatuñu pression ci politiciens yi, bindatuñu lu gars yi mën a dégg? Noonu la dugg Gaston duggee. Mu ne kenn si yéen rabul lu halluciné, ban king daya fi ne. Nee na booy yi fi neen yëpp kenn rabagul nga ŋaang ne damn, ki lu mu def nii affaire yooyu noonu kaa ba ki lu mu rab nii. Gaston nee na gars yi defuñ ci fa dara, kenn rabul ñu halluciné, ban king daya fi ne. Gaston nee na gars yi ay king baaba yi duñu ay king de, ay king morin dip doo leen ay king de. Nee na rabu leen gars yi halluciné, daya fi ne. Donc il remet en question seen king. Sama gars yi damay interpréter nag, bu leen neex ngeen lu leen neex. Mun le perturbateur Éric Zemmour, loolu laa gis. Pic bi ñoom diba ko moom ñoom king baaba te paregul ci pic yi. Gaston dafa ñëw pic, voilà, boo ko laajee mën na bañ a pic, mais man loolu laa interprété œuvre d'art bi, loolu Gaston génn, man loolu laa gis, dafa pic. Nee na kenn si yéen rabul ñu halluciné, ban king daye fi ne, ñooy kii ay king baabu moo fi ne, ay king morin ñoom dip. Donc nee na daye fi ne, gëmu leen. Après mu ñëwaat ne géewu caapataat, géewu caapataat bi laay ñëw tas ak jàmba joo bi. Gaston nee na non, rap bi góorewul quoi, ay caapataat fi ne. Yée mais Gaston nag barke Rasulullah, Gaston may bëgg a neex nag. Xam nga nit dox sax doon na ko rey nii affaire ay no bullshit, bëgguñu gar luy nuur ak gar luy nuur ak gar luy nuur ak fake. Mais Gaston nee na géewu caapataat bi laay ñëw tas. Yée mais grand yi dañu mer ah. Yée, what happens? Yée, Gaston dafa mer. Nee na géewu caapataat bi laay ñëw tas ak jàmba joo bi. Gaston ñoo ma la mooy jàmba joo bi. Gaston ñu ko war a invité mu décortiquer lyrics yi par lyrics. Bon, parce que le texte il est riche. Mun dama jël ba sonn, mun ko ma jël ma fay sama computer jóge foofu yëpp ne lii mënu ma ko jël. Mu ne yëfu caapataat yi, ah yëfu taat, mu ne géewu caapataat bi laa ñëw tas ak jàmba joo bi. Yi mu ne yeewu tàppataat ñiy bàkk joo bi, yeewu tàppataat ñiy bàkk joo bi. Ay raami su nice, dafa rimé comme maçon, dafa rimé kaw ba suuf. Mu ne na bit bi rëkk ma koy dóori mbëkk, ah mu ne na bit bi rëkk ma koy dóori mbëkk di ko dóori arrêt. Passe bi mat, mu ne passe bee mat du ma wàcc te yegguma sama arrêt. Nu barke Rasulullah, bind taaru na. Xoolal arrêt yeeg arrêt yi. Na géew bi rëkk ma koy dóori mbëkk di ko dóori arrêt. Passe bee mat du ma wàcc teg suma yegguma sama arrêt. Non, barke Rasulullah, ay waay Gaston ba man doomi kuñ koy xoolee. Tu vois, donc affaire bi dafa am à la fois clash, am ego tripping. Mi ngi dóor boppam di bàkk affaire yooyu noonu quoi, mais tamit mi ngi laaj new generation bi, Gaston mayu leen dara. Nee na dëkk bañ mën na moon fa laa dellu ndax rap moo fa sa ngéem. Dak Gaston nee na after spending so many times in France, he came back to Senegal cause Rap Galsen is mi ngi dee quoi, you know, is dying, you know what I'm saying? Parce que nee na rap amatu fi. Moo tax mu ne dëkk ba ma namoon laa dellu ndax rap moo fa sëngéem. Nee na génn na, mi ngi nekk France, mais gis na ni daal level bi dafa commencé low, rap bi dañ ko dénaturé. Ay waay King Baba, dem leen kii, dem King Baba sax nga so nga kan nekk sama lam, ngaa ko bàyyi sama lam bi, ngaa ko mënu ay chaque jour. Tey Gaston la ñuy wax, Gaston de la sax nee na doo king, waaw dayee fi ne rabu leen ñu halluciné. Ay waay nga kii non, mu ne dëkk bañ ma namoon laa dellu ndax rap, ndax xel moo fa sëngéem. Maanaam nee na gars yi daal léegi utiliser wuñu seen xel quoi, léegi daal gars yi dañuy def lu leen neex quoi. Jay Gaston gars yi son bi mi ngi tudd nan coll ba ca kaw, coll ba au sommet fa la ko teg quoi, you know what I'm saying? Mu ne non, fii nag damay rey nag fu mu naan pik xel diggel ah engagement jeex na, xaw ma la nu mu ko bind parfois man nag am man dama sama bind dafa ñaanoo quoi, moo fi jeex quoi. Loolu la mu ne nu ngi nag enchaînement yi bëri na quoi, mais ñaari laa jël. Mu ne pik xel dig gel engagement moo fi jeex quoi, tu vois. Nee na gars yi léegi ñoom daal ay pic la ñuy def, jéem a def affaire yoo xam ne ay son lomotif li ki lam faaya ay pull up son yoo xam ne tey yaram pic xel dig gel, maanaam daal dañuy jéem a pigante seen biir affaire góor jigéen. Bu ñu paree nag ay show la ñuy wut, ay os engagement moom jeex na. Ba léegi Gaston mee na let's go back to the real hip hop, na gars yi dellu ci rap bi nga xamante ne tey ji maanaam moo doon gaañ. Gaston loolu lay indi. Ay waay Gaston Bamar Ndoye non, ba pare nag technique yi mu Gaston dafa génne ay technique ba damaa réer, bàyyiwul dara, génne na ay sept technique ba pare nag xoolal riime kaw ba suuf ma di maçon. Non, Gaston mi mooy loolu. Mu ne maag bi muuma politiciens yi ñu ngi maag bi, waaw ñu ngi sote. Mu ne maag bi muuma politiciens yi ñu ngi sote, maanaam il faut tout juste dire que ni maanaam maag bi léegi nekkatul porteur de voix. Rap bi comme ni nga daan gisee ay BMG ay lu loxo def loxo koy dindi ku carte fool carte lay folli xaw ma lan sa bopp asin rapajo jóge fële na le ah it's a night in town, round after round, boy check the sound, it's underground, you know what I'm saying? Kële jóge fa nee nag loolu gars yi daan def ay Maxi Crési bind fii waa kër gi no condoléance bëre fii foog ñu dëggal suñu coup dëggal. Nee na son yooyu noonu moo fi amatul. Moo tax Gaston nee na maag bi muuma politiciens yi di sauté parce que amatuñu kenn ku leen teg ay pression. Ay waay Gaston mu ne série télé noggatu ah Bellevue Mobutu. Nee na fii nag moom la gars yi laalee ay yëggil wan na digal da ngaa si film Canabasse nee na yéen moom lii de. Nee na série télé noggatu Bellevue Mobutu. Non Gaston may dara gars yi, non gars yi dañoo mer nag après Akhlou Brick nag gas gi moo ñëw quoi, moo ñëw quoi, nu def moo jëkk laal bëgguñu dara lu niroog fekk, mais bii moom ñëw na quoi. Kon gars yi joué télé Hakill joué nga série, Canabasse joué nga série, yéen moom pigi de la yéen ko moom. Man nag bi xam ne da nga séetaan da ngay jaxase, mais Gaston moo ko wax de. Léegi oo leen Gaston moom wax ñu lay waxal série télé noggatu Bellevue Mobutu, jël leen ko ah collo ba son bu nice la quoi, drill la ci def, mais grand yi def drill yëpp moom di def ñoo ci daaxale mooy no bullshit bi dafa nice quoi. Mais Gaston moom vraiment dafa mer, nee na dama ñëw dellu sax dëkk ba ñu ma namoon ndax xel yi ñoo fa sëngéem. Donc moom wax na dëgg de. Mu ñëwaat na leen ay waay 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 j'écris mal waay ay waay waay man lu may mel ni médecin nii mënuñ maa fay dañoo lebal xaw ma suñu lasatoo xaw ma ne non du ma ñëw foofu noonu. Fi may ñëwee mooy fu mu naan Kendrick Sarr Saint-Ville, Kendrick Sarr dikki depuis bar foofu bay ree nag. Kendrick Sarr bi dafa jël Kendrick Lamar jox ko santu Sénégal quoi. Nee na gars yi léegi dem not natural, gars yi léegi ay cover lañ, ay cover lañ. Gars yi léegi ñoom day ñëw école ñu bind ay textes yu mool, mais gars yi dañuy ñëw léegi Saint-Ville jël benn son comme ni waa kii defoon ñoom Samba Peuzzi ak BMJ jël son 5 yo ñëw dëpp ko Saint-Ville. Nee na gars yi ay cover lañ, moo tax mu ne Kendrick Sarr depuis ay bar. Donc Gaston mayul dara booy. Non son bi dafa dope, you know what I'm saying? Man j'ai pas regretté booy yi ma ko suggéré dama xool parce que gisoon naa MBT def ko teaser rek ma ne non grawul quoi, mais neexul ba neexul, mais Gaston kill that shit. Nee na Kendrick Sarr xam nga Malal waxoon na ay temps Eminem Pereira ak yooyu noonu, mais boobu doon comique, mais ki nee na Kendrick Sarr dipp ay baar. Nee na booy léegi dem nag natural, dañuy toppandoo ay 50 jël baar yi même lyrics yi dëpp ko en wolof ñëw tegaat, maanaam sonatuñu seen xel quoi. Ma ne booy bu ñu rabee rek benn Kendrick lañ jël wala benn 50 Cent wala benn Lil Wayne benn kii quoi. Donc sama gars yi fa laa koy daree, tu vois, ngeen dem dóor ngeen wax seen bopp. Ñëwaat naa booy confinement bi ak ma la con day neex booy fils nekkul ma fi kenn ku def lu nice ñu wax ko. Gaston son bi nice na, album bi ñu ngi koy xaar. Col la ba après Tacko Fall grand bi nee na sax col la ba la koy teg moom foo xam ne Tacko Fall sax du ko jot. Donc Gaston mayul dara gars yi quoi. Kon Kendrick Sarr yi, Kendrick Ndiaye yi, ah Kendrick Peuzzi yi, Kendrick Bass yi, Kendrick I love this game. Sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génn gars yi seytaane jaxase ndeysaan. Gaston mi ngi noonu. Non son bi nice na nickel, mais je trouve que clip bi mënoon na gën a dóob nag en Gaston, clip bi mënoon na gën a dóob, mënoon na gën a sale quoi, dafa la joore quoi, dafa xaw a ancien quoi décor bi, mais ni nga dóor moom mënoon na gën a sale. Doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn ma la con le perturbateur aka Eric Zemmour lu ma neex laay